Yeah, Gouchachi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum partout dans le monde. Di nuyu àdduna bi yëpp, di leen wax Ramadan Mubaraka, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal aussi notre état, jàmm am fi, surtout jàmm la ñu soxla, la paix, et que ñu dund ci li nga xamante ni ci koor gi mooy yërmande. Koo leen mën a dimbali, ngeen dimbali ko, c'est normal, et que mu dimbali boobu continuer. Loolu moo doon nuyoo bu njëkk bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Don Diego avec Sara TV, avec Dis Prop, Dis Prop. Ah, man dama leen sax xawoon mere, mais yow xaw ma nu mu lay def ak Sans Limite. Bon, di bëggee tamit surtout yéen réseaux sociaux yi, yéen nga xam ne yéen a yor site yu international yi ak national yi. Sonn ngeen trop, seen liggéey métti na trop, te dama bëgg gars yi jox leen cër, jox leen seen valeur. Président, yaa ngi may dégg, joxal presse bi seen valeur, surtout ñii, ils sont très intéressants ci dëkk bi. Lu génnul, lu gaawul génn, ñoo koy génnee. Franchement parler, nañ leen dooleel, respecté leen, surtout ñu respecté leen, c'est très normal.
Noo dundee tournoi yi?
Waaw, tournoi yi, man xam nga d'habitude ñun milliardaires yi du ñu gaaw a génn, dañuy bàyyi ba final bi ñu ñëw def benn prestation, gars yi gis ñu. Et que koor gi yëpp gisuñu ma, dama lëlu woon nekk ci benn liggéey bu extraordinaire, di waaj a démarrer ci benn télé bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag. Xam naa ni bientôt di ngeen ma fa gis ak ci rajo bi surtout, parce que foofu daal gis naa fa ni gis naa fa sama bopp, te gis naa ni vraiment jox nañ ma cër. En plus mu am tamit suma site bopp, Sara TV bi ibbi naa ko, ibbi naa aussi Goudiaby TV. Donc man ak yéen ñoo bokk liggéey bi par force, donc dinañ leen dooleel. Avec man moom, lu ma bëgg ci àdduna dafay am, parce que ñaanu waajur bi la ba pare. Surtout notre état dañu war a respecter, te dinañu respecter par la force, parce que yéen ay joxe information yi nga xam ni yéex na surtout. Waaw, ñun xaaruñu télé, ñun lii la ñu am, te lii mooy li nga xamante ni moo obligatoire ci Sénégal, après ci àdduna bi, en plus ci Afrique, partout dans le monde. Sites yi rek ñoo fi nekk, ñoo lay jox une très bonne information.
Noo gisee situation réew mi jamono ji ak sortie yi nga xam ne Dof Ndeye moo ngi koy génn di ko def fan yi yëpp?
Non, man du ma wax ci moom, parce que xamante nañu, am na fu ñu jaar man ak moom. Donc boobu maa ngi woon ci milieu bi surtout, ñoom ñëpp xam nañ ma, parce que Tëngéej jàmm gën ku ko wax rek, foofu la bandi ak woyu ak ku am fit fekk baax. Te xame nañ ma dëgg, xame nañ ma fit. Donc xam naa ni du ma ci wax, parce que Babacar jàmm gën suma jantal boy, maa ngi lay nuyu. Ñooñu wax nañu parce que ci Sonko la ñu far. Donc ku far ci Macky na nga far ci Macky, mooy pouvoir bi. Ku far tamit ci opposition bi, na nga far ci opposition bi. Surtout tamit ñu dimbalante, yërëm kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu fi nekkal. Injustice bi nag bare na fi trop, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mu def, c'est pas du tout normal, respecté wul peuple sénégalais bi. Ñëpp mën na yor lu leen neex, wax lu leen neex, mais dafa am foo koy defee ak noo koy defee. Et que am na ñoo xam ne bu ñu ko defee dara du leen ci fekk. Effectivement, buñ ko protéger, nañ ko teg ci yoon, parce que suba keneen mën na def loolu te duñ ko néewal doole, parce que buñ ko jàppee mën na indi guerre civile, mën na indi situation bu metti ci dëkk bi. Surtout ça, c'est très important. Ku jalgati yoon, ñu teg la ci yoon, c'est normal. Amul uuf doom lax doom, non. Man fi ma bokk, bokk naa fa, ñoom xam nañ ko, mais toujours lu mu leen war a wax dama leen koy wax, parce que lii c'est pas normal, rafetul te baaxul ci Sénégal, vraiment baaxul ci Sénégal.
Un petit conseil pour jeunes yi nga xamante ni peut-être tey ñoo ngi nekk ci ginnaaw ñu mel ni moom, parce que gis nañu ñi daan làqatu ñëpp dañoo génn. Mu mel ni que léegi banditisme jaratul dara fii ci réew mi, ku mu neex génn wax lu la neex wala def lu la neex wala wane ni maa fi defoon lii.
Ah, moins que nga am foo féete ci état bi, nga def lu la neex. Nit Dof nañ ko libéré par force, parce que seen avocat mi demandé nañu liberté provisoire, procureur bañ ak juge bi. Ñoom xam naa leen, samay xarit lañu. Procureur baaxum, yërmande la foofu, yoonu président nekku ci. Mu tëj kat, mu bañ ko tëj. Nit Dof waxul loo xamante ni, et puis génn na jégalu aussi, nañ ko jégal, yërmande, nañ ko génnee liberté provisoire boobu nga rejeté, accepté ko. Yow suma grand nga, on se connaît très bien, waaye s'il te plaît, accepté ko mu dellu ci société bi, parce que on a besoin de lui, parce que vraiment bu dul dara tamit am na njariñ ci société bi. Genre Dof Ndeye nag amuñu fi njariñ. Bu mu mbubboo Amadou, Amadou, lii baaxul ci yow, day yàq sa crédibilité. Il faut calculer demain. Demain da ngay bëgg toog installé biir Sénégal. Ñooñu bu ñu la ko yàqal, ñu tekkiwul dara yooyu, ñooñu booyooyu bu ñu la ko yàqal, yee da ngay ànd ak ñi nga doon àndal, ñoom Khalil, la famille, les jumeaux, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu de passage. Cheikh boy yëpp maa ngi leen di nuyu. Mamour jarul ma xam ne donc.
Yëngalu et que bul gëm affaire nervi. État du forcé, du doole, du agressif moo koy doxal wala mooy jëlaat nguur gi. Non, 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 naxanteel leen la rek, da ngeen di naxante. Fii kenn moomul kenn. Li muy def nii mën nañ ko def, ñeneen ak ñeneen mën nañ ko def. Après boo leen jàppee ñooñu, bàyyi ñi, jàpp ñi, ku ma am ndey la, ku ma amul ndey, te loolu baaxul ci société bi aussi.
Wàllum kumba ndey beeg am ñax am ndey bi xew ci réew mi, doo am ba amee benn message boo xam ne yaa ngi leen koy lancé, parce que gis nañ ñi nga xam ne daanaka ñu ngi ci kaso yi fees fa dell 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 dell. Boo amee loo ci wax rek, yow mii tamit gisoon nañ la dañ la jaayoon li nga xam ne moo di.
Jaar naa fa tout récemment, yàggul, sama sursis le 30 lay jeex, moo tax exagéré wu ma ci communication bi, alors que ñu ngi may suivre boobu ba léegi, bëgguñu sax ma wax, mais li may wax ci intérêt réew mi la. Waaw, offensé wu ma kenn, donc mën naa ci wax loolu nga wax. Question bi woo posé waat ma ko.
Ñu gis ne jaay doole bi nga xam ne daanaka mu ngi ci réew mi, ñu gis ne tamit manifestation yi nga xam ne xew na fi, ñu jël booy yu bëri jaay leen doole ba tëj leen ci kaso bi. Boo amee loo ciy wax rek.
Li ma ciy wax mooy ñu libéré leen, les détenus politiques. Dem naa fa kaso ba, jaar naa chambre 12, mu xat lool. Après kilifa moo woote, ñu yóbbu ma chambre 8, ma nekk quatre personnes, ma nekk sama olala, di sànneeku fii, di seetaan télé, di jàpp, di julli, di def lu ma saf, di voilà, di woor en plus. Boobu maa ngi chambre 8, foofu la milliardaires yi di nekk, parce que ña ma fa nekk loon ñëpp ay kilifa lañu. Man leen loo leen fii def, ñu ne ma yow it loo fii def, ma expliqué leen, ñu expliqué ma. Ñooñu xaalis leen fa yóbbu, ay milliards leen fa yóbbu. Man dañ ma jaay doole, téye ma, te loolu maa ngi koy poursuivre, pareegu ma ak ñoom. Nañ ko xam, nañ ko xam bu baax. Boîte ba ma nekkoon soxlawul may tudd tur, parce que droit, sama droit yi dinañ ma ko fay par force, parce que ku def 12 ans ci société bi, nga naan yor samay ordre de mission, dem Europe, partout dans le monde avec le télé boobu ma nekkoon, ngeen bëgg ni aw ma fa contrat wala contrat verbal am na aussi. Fa laa mën a yem. Waaw, du ma ci sore quoi, maa ngi dégg.
Xam ne daanaka métti na la.
Non, s'il te plaît, bàyyil ma bàyyi mu sedd, s'il te plaît.
D'accord, léegi damay dugg un peu ci li ñu fi dajale tey fii ci biir ci stade bi, muy match bi. Dafa mel ni nag da nga dugg biir Subatel rek, Subatel commencé am ay problème. Sa ñëw foofu noonu neexul à 100 %, parce que sa arrivé mooy départ au The Best.
Non, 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 The Best bokkuñu ay jàpp. Man dama ñëw ak samay propre gré. Ñëw bi mooy accompagner Matar Diop Subatel, ndax liggéeyam metti na, te vraiment nit la ku dëggu, ku social. Je le connais depuis avant, moo ma njëkk yóbbu Europe aussi. Matar boobu moo ma njëkk yóbbu ma voyager. Léegi Yàlla def na fu ma neex dem, macha Allah. Merci di la remercier. Donc bu ma woowee ak bu ma woowul yëpp, dama koy dooleel, parce que mi ngi def liggéey bu extraordinaire, Matar Diop Subatel. En plus Sidi Diop tamit foog ñu pousse ko, gën ko dooleel, parce que nekk na ci chemin bu extraordinaire. Am na conseil. Musicien boo tollee ci benn âge bi ak benn niveau bi, il te faut nga am conseil. De passage may nuyu Pape Diouf tamit, vraiment moom it félicitation, maa ngi lay félicité, di la wax Ramadan Mubarak ak Bébé Bass ak toute la famille. Li may wax ci Matar Diop Subatel daal mooy ku ko mën jàppale, na nga ko jàppale, parce que mi ngi jàppale ay musiciens, jóge na ci musiciens yi, mi ngi jàppale tamit ay néew di doole. Këram boo fa demee da ngay gis day fees dell. Koor gi gis naa yu muy def quoi, ma koy rafetlu aussi. Man tamit léeg-léeg ma jóg, léeg-léeg ma daanu, mais maa ngi def li ma war a def ci côté social, yërmande bi may def, di may ay saaku ceeb 50 kilos, maa ngi koy def, parce que nekkuma ci benn télé pour le moment, mais maa ngi am ay dons yu ñëw, maa ngi koy partagé.
Noo gisee juboom moom Sidi Diop, juboom ak Awa Ama?
Yëguma ko sax, xawma ci dara de. Awa Ama mooy kan?
Awa, mais yow noo mën a nekkee Subatel te xamoo ñooñu? Te ñooñu Fréquenté Kër Matar.
Non, non, non. Mais man du ma fréquenté Kër Matar, rarement laa fay dem, lépp ci connexion la quoi, dama tëju woon.
Da ngaa tëju woon.
Waaw.
D'accord.
Mais bu ñu jubóowee war nañu jubóo aussi. Ñoom ñaar la, seen vie privée la, dañuy da koy doxal wala dañuy génn.
Ah, yaa ko wax de.
Ah kon waaw, non, dama lay laaj.
Ah, man xaw ma.
Jubóo bi nga wax, kon dañu mosoon seq.
Dañu xuloo woon en fait, dañu jote woon.
Waaw, mais weeru koor gi na ñëpp jubóo. Bu ko nabee tamit na ko gérer, waaw, bu fekkee mool na, na ko jël.
Doon ñu ñëwaat ci actualité réew mi, ñu gis borom ñaari tur yi ni ñuy lëmbee li nga xam ne daanaka moo di dëkk bi. Ki ci gis tamit ki di Mame Ndiaye Savon jaayoon benn góor yàlla li nga xam ne daanaka moo di as produit ba mu diyee ko kanamam bi yàqu. Lan ngay wax borom ñaari tur yi?
Ñooñu waxuma la sax seen kanam yàqu, mais seen lépp war a lakk yàqu. Yee, foofu laa yem.
Naa ko jaajëf.
C'est bon ah.
Jaajëf.
Donc gars yi, ma leen di remercier, di leen encourager, di leen wax ni bon Ramadan Mubarak avec Don Diego, Sahara TV ak Goudiaby TV. Abonné leen, ah, abonné leen, ngeen di dégg lu graw. Et puis di féliciter Leral TV aussi, le DG, ah, le DG Birahim Touré, maa ngi lay nuyu de passage, di nuyu Aladji Masso, di ñaanal télé boobu jëm ca kanam, parce que bientôt teg naa fa sama loxo. Waaw, Leral TV, gars yi da leen suivre télé boobu, dëggu na te léppay leer. Maa ngi ñëw leeral lépp lu lëndëmoon dina leer, lu war a leer dina leer, parce que dañ koy teg ci leer.
Nañ Leral TV, tout est possible avec Don Diego. Damay def rajo, di def télé, kenn du ma catu. One love, go cace.